شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 11 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 4 fan ci weeru septembre ci atum 2025. 11 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal yërmaane lu bàyyi koo fi yow, Yàlla na nga jàppandal ak njub ci sunuy mbir. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: jaam bi bu nangoo bàkkaaram daal di koy tuub, sunu boroom dina ko ko jéggal. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna al abda ida atarafa bi danbihi thumma taab taaba allahu alayhi. Rawahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Tisbaar 13h34, 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 4. Tàkkusaan 16h34, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 4. Timis 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Gee 20h31, 8 waxtu yu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 56, di so 19h16, 7 waxtu yu tegal 16. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
عمن جفاني. شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.